Maga daa jooy ndeysaan.
Waykat baa ngi nii.
Cheikh Mbacké, noo gisee Wally? Cheikh, coow li bari na de.
Mooy waykat yi ay cin yu ndaw lan, waaye cin lu mag li.
Yaa wax loolu.
Waykat yi cin yu ndaw lañ, waaye cin lu mag. Dama ne waykat yi ay waykat ay cin yu ndaw lañ, waaye cin bu mag bi. Wala day sóor lu bari. Am na ñoo xam genn waa liibar dañuy sóor. Ah.
Gars yi nee nañ jubóo bi yéen a ko sàkku, yéen a sàkku jubóo bi, yéen a ko woo.
Ñu ay waykat yu mag lañ. Wala waykat bu mag bi Sénégal, mu neex la mu naqari la, wala waykat bu mag bi. Déglul lii.
Mais Zénith bi, Zénith bi.
Te Wally daa nax gaa yi, Wally daa nax gaa yi. Dégg nga fi muy musique, dégg nga Wally retour Wally.
Façon way bi muy wayee. Façon way yi.
Fonk waay yaa ma fonk Wally, maa la fonk waay, maa la fonk.
Cheikh Mbacké.
Maa ko fonk.
Gars yi nee nañ showbiz, Cheikh Mbacké. Cheikh Mbacké, wuy ma. Gars yi nee nañ showbiz bi yàqu na parce que Wally ak Sidy Diop dañoo jubóo.
Waaw. Wally mi ngi ne pat rek, Wally ngi ne pat. Waaw, Wally boo ñëwee nekk rakam bëgg a jubóog moom, mu jubóog yow, waaye star bi mooy Wally, woykat bi mooy Wally, solukat bi mooy Wally.
Kii dem Zénith nag.
Dama ne.
Kii dem Zénith star.
Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii.
Mais kii dem Zénith tamit star la. Mais Cheikh Mbacké.
Kenn du moom. Gars yi nañ jubóo rek te réglé. Ah.
Suñ yaa ngi nii, barki Sëñ Tuubaa moo baax.
Eh, Tické Ndiaye.
Waaw waaw.
Mbaa xam nga ne xale duñ ko dab ndax rafetaay.
Eh, kii bi muy jóg.
Xale duñ la dab ndax da ngaa rafet yow. Loolu am sama yaay Tické, je t'aime, I love you, je t'aime.
Maa la gën a bëgg. Yaa gaaw ci man.
Maa la fonk.
Waykat bi jubóo na.
Waykat bi woo na waykat bi ne ko kaay ñu jubóo.
Yow vrai seytaane nga.
Waykat bi woo na waykat bi ne ko kaay ñu jubóo.
Mais du ko defee da kaa war a def parce que papaam la.
Mais Wally moo sàkk jubóo bi, Wally.
Dem sa kër papa dara ñëw si. Kan moo dem këram?
Yaa ngi tooñ de.
Kan moo dem këram?
Mais nee naa Zénith bi.
Dem sa kër papa dara ñëw si.
Mais dégg naa Zénith bi da ngeen di dalal xelam rek, mais demoo leen.
Kan la? Non, dañuy dem. Yàlla xam na ne dañuy dem. Dara nekku si. Mais dégg nga doxantu bi.
Mais fan yii Wally ni muy woyee.
Waa, parce que da leen di wan ne lii dama koy foowee. Dégg nga doxantu bi.
Mais Cheikh Mbacké daa jooy ndeysaan.
Waykat baa ngi nii.
Cheikh Mbacké, noo gisee Wally? Cheikh, coow li bari na de.
Mooy waykat yi ay cin yu ndaw lan, waaye cin lu mag li.
Yaa wax loolu.
Waykat yi cin yu ndaw lañ, waaye cin lu mag. Dama ne waykat yi ay waykat ay cin yu ndaw lañ, waaye cin bu mag bi. Wala day sóor lu bari.
Genn waa liibar dañu sóor. Ah.
Gars yi nee nañ jubóo bi yéen a ko sàkku, yéen a sàkku jubóo bi, yéen a ko woo.
Ñu ay waykat yu mag lañ. Waly waykat bu mag bi Sénégal, mu neex la mu naqari la, Waly waykat bu mag bi. Déglul lii.
Mais Zénith bi, Zénith bi.
Te Waly daa nax gaa yi, Waly daa nax gaa yi. Dégg nga fi muy musique, dégg nga Waly retour Waly.
Façon way
Fonk waay yaa ma fonk Waly, maa la fonk waay, maa la fonk, maa ko fonk.
Gars yi nee nañ showbiz Cheikh Mbacké, Cheikh Mbacké, wuyu ma. Gars yi nee nañ showbiz bi yàqu na parce que Wally ak Sidy Diop dañoo jubóo.
Waaw. Waly mi ngi ne pat rek, Waly ngi ne pat. Waaw, Waly boo ñëwee nekk rakam bëgg a jubóog moom mu jubóog yow, waaye star bi mooy Waly, woykat bi mooy Waly, solukat bi mooy Waly.
Kii dem Zénith nag.
Dama ne.
Kii dem Zénith star.
Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii.
Mais kii dem Zénith tamit star la. Mais Cheikh Mbacké.
Kenn moom gars yi nañ jubóo rek te réglé. Ah.
Suñ yaa ngi nii, barki Sëñ Tuubaa moo baax.
Eh, Tické Ndiaye.
Waaw waaw.
Maa xam nga ne xale duñ ko dab ndax rafetaay.
Eh, kii bi muy jóg.
Xale duñ la dab ndax da ngaa rafet yow. Loolu am sama yaay Tické, je t'aime, I love you, je t'aime.
Maa la gën a bëgg. Yaa gaaw ci man.
Maa la fonk.
Wagal bi jubóo na. Yow vrai seytaane nga. Mais du ko defee da kaa war a def parce que papaam la. Dem sa kër papa dara ñëw si. Kan moo dem këram? Kan moo dem këram? Dem sa kër papa dara ñëw si. Kan la? Non, dañuy dem. Yàlla xam na ne dañuy dem. Dara nekku si. Mais dégg nga doxantu bi. Waa, parce que da leen di wan ne lii dama koy foowee. Dégg nga doxantu bi.